Asalaamaaleykum, ñoo ngi des waat ak seen télévision nationale. Jot leen xibaar ne taatanaat ci subaak léegi ci bopp xibaar yi. Jullépp ajjuma ji tey ñu ngi ko doon amalee ca Grande Mosquée Masalikul Jinaan ca Colobane. Taalibe Sëñ Tuuba yëpp teewoon ko ak jullitu Yàlla yëpp. Ñu ngi doon amal ak julli gi ci teewaayu Serigne Bassirou Lo moo ko jiite, ci teewaayu xalif général des Mourides ak président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade. Armée de l'air ñoom nag dañu am ab tiis, ñetti soldat ñoom ñoo faatu ci ab avion bu daanu ca RCA, muy hélicoptère bu ñu songu ci kaw jaww ji, mu tolloog 490 kilomètres ci diggam ak capitale Centrafrique. Ci biir loolu nag am na tamit kenn ku ci am ay gaañu gaañu. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci taamu bi ngeen tam seen télévision nationale RTS. Ngi di fi topp xibaar yi ci njëlbeenu xibaar. Ñu jàpp rek ne président de la République Macky Sall dellu si na ci Dakar, bàyyi ko New York ca États-Unis. Foofu nag président Macky Sall mu ngi teewoon ci 72eelu ndaje Nations Unies ci wàllu jaww ji. Bu mu dellu see nag ci aéroport international Blaise Diagne, ministre d'État, secrétaire général bu présidence de la République ak membre gouvernement bi ak it kilifay civil yeeg soldat si ñoom ñoo ko teeru. Julli ajuma tey jii nag ñu ngi ko amalee ca Grande Mosquée Masalikul Jinaan ca Colobane. Kon président ngeen di gis nii rek muy rek si ministre d'État di ko teeru ak kilifay soldat si nag mu jóge woon nag New York de woon ci 72eelu ndaje bu yaatu bi Nations Unies ci wàllu jaww ji. Kilifay soldat si ak it civil yi ñoom ñoo ko teeru ak ñi bokk ci gouvernement bu Sénégal. Ñu jàpp ne rek ci seen njiit di ministre d'État, secrétaire général présidence de la République Mahammed Boun Abdallah Dionne ma nga fa woon. Jullit ajuma tey jii ci Grande Mosquée Massalikul Jinaan lañ ko doon amalee ca Colobane. Jullitu Yàlla yëpp nag teewe ko, rawatina nag taalibe Sëñ Bamba yi. Ñu bàyyi ko nag fu nekk mu julli gu nga xam ñoo ko amalee ci njiitalu Serigne Bassirou Lo, ci teewaayu xalif général des Mourides ak it ci teewaayu président Macky Sall, président Abdoulaye Wade ak kilifay politique yeeg diine ji. Ñu ànd sax Aboubacry Kane.
Mbooloo mu takku teew fii ci Masalikul Jinaan. Bërëb bi ñuul kukk ak ay taalibe yu jóge fu ne, naka lañu koy gisee ci yoon yi fa jëm. Jumaa ji fees dell ak ay taalibe yu ñëw fekkee si julli gi jëmmal ubbite jumaa ji di Masalikul Jinaan. Mu doon événement buy des ci taarixu Sénégal, ni jumaa ji nekkee jumaa ji gën a màgg ci Afrique sowu jant. Mu doon chef-d'œuvre architectural boo xam ni benn la ci Afrique. Ci ubbite jumaa ji, imam Serigne Bassirou Lo moo jiite julli gi ci teewaayu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Moom itam ay kilifa yu bëre yu bàyyee ko fu ne ci réew mi ñëw fekkee ndaje mi. Mu bokk ci président Macky Sall ak ki mu wuutu ci toogaanu bi di maître Abdoulaye Wade. Ginnaaw julli ñaari rakk yi, xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké daa di fàttali jullit yi digle yi nekk ci yoonu lislaam, di fàttali itam njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Naka noonu muy woo ñaari président yi di président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade ñu daal di ànd booloo liggéey ngir intérêt Sénégal.
Ñoom ñaar nag la ñuy gën a ñaan sunu borom. Ñoom ñaar Yàlla yéwénal seen mbir yëpp, yéwénal seen diggante bu baax a baax. Bu ko defee mbirum réew mépp day yéwén. Ñun ñoo ñu ngi leen di ñaan ñoom ci seen bopp, ñoom ñu jox Yàlla njukkal. Sunu borom teral na leen ba noppi. Lu leneen lu ñu gis lu leen neexut ci seen bopp, loola dogalu sunu borom la. Sunu borom jaamam bu mu cëral, il faut mu nattu la.
Kon luñ gis lu leen naqari ci seen bopp rek, sequñu ko, Yàlla moo ko dox ci defaram, waaye yàqul, fowul, juumul, te mooy def, mooy dindi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ñoom ñaar ci jotaay bi. Di leen ñaan ci sunu borom Yàlla def liñ bëgg ci ñoom, réew mi gën a defaroo ci ñoom. Ñi ngi leen di ñaan ñoom ci seen bopp itam ñu delloo Yàlla njukkal, sant ko ci lim leen defal, nañu muñ ci lim leen teg, te xam ne seen njëriñ képp lay doon. Waaye nañ ko wëlbati ñoom ñëpp jëf ko muy yéene ju rafet, muy jëf ju baax. Loolu mooy nattu bi nu Yàlla nattu nun ñëpp. Tabaaraka alladi bi yadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Moom mi nga xam ne moo bind dund ak dee ngir mu nattu leen ci dund googu. Ba sunu borom sàkkee dund sàkk dee, liñ ci wax leer na nañ ñi. Defanu ko lu dul defloo nattoo rek di nu seetlu li ci ku ci gën a rafet jëf. Loolu leer na nañ. Laaye jooju doyoon na sëkk. Alxuraan ay junni junni laaj, waaye laaye jooju doyoon na sëkk. Nañ ko dégg bu baax te jëfandikoo ko.
Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di fàttali itam naka la jullit gi di toppee ci yoon l'islam, waaye itam naka la murid yi di toppee njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba ba mën a mucc ci lépp loo xam ni dina leen soril diine gi. Nde njàngalem Xaadimu Rasul bàyyiwul dara. Muy jaajëfal itam kilifa diine yi bàyyeekoo ci yeneen confrères yi ngir teewee ubbite jumaa ji di Masalikul Jinaan.
Sëñ bi nee na Pape Malick mii nee na ñi ngi koy sant di ko yónnee ak cant. Nee na mën naa fab cantam jaarale ko ci Pape Malick mii mu jëm ci kilifay diine yëpp. Te nee na tabaarakallaahu dara umpu ñu ci moom. Xam nan ko bu baax, ba muy gën di ndaw laa ko xamoon. Ba léegi si doxin wu rafet rek laa xam ci moom. Loolu rek kon ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy jote tant. Mu ne Pape Malick nee na ne Pape Malick nee na dafa am lu mu bëgg sëñ bi ñaan ko. Mbokk yi fi daje di bokki deret, kenn ku ne
yéene bi nga am ci sa moroom.
Yéene bi nga am ci sa moroom.
Taalibe yi fi daje.
Taalibe yi fi daje. Kenn ku yéene bu rafet bi nga am ci sa moroom.
Yàlla nay seen njéggal yowmal qiyaama.
Yàlla nay seen njéggal yowmal qiyaama.
Yàlla bu leen Yàlla topp dara.
Yàlla bu leen Yàlla topp dara.
Tey nag doon bés bu spécial, murid yi bàyyeekoo fu ne, Kolobaan ak li ko wër fees dell, ñépp ñëw teewee ubbite juma Masalikul Jinaan. Ñuy ràññee itam taxawaayu communauté mouride mi financé tabaxu juma ji di Masalikul Jinaan, di yoon yiy jëm ci àjjana, lépp ngir sargale ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mi seen yaakaar tey ak ëllëg.
Am na solo loolu Aboubacry Kane. Ñu jàpp nag ne rek ci biir loolu xalifa général des mourides ñaax na président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade, ñoom ñaar ñu ànd ngir nag mu doon njariñu réew mi. Muy nag ndigal lu nga xamante ne rek ñoom ñaar ñëpp nangul nañu ko nag, ndax nag wax dëgg Yàlla ay kilifa lañu, te it ay kilifay royukaay lañu, ndax nag dégg nañu ndigal, jëfe nañu ndigal, te it tamit dañuy digle ndigal. Moo tax ñu nangul ko kilifa gi li nga xamante ne rek mooy ndigal gi. Président Macky Sall sax moo gunge président Abdoulaye Wade ba ca këram ca Corniche Ouest. Ñu déglu président Macky Sall.
Waaw, jërëjëf. Dañuy sant Yàlla bu baax bi ñu mayee tey ñu teewee ubbite juma Masalikul Jinaan, di juma ju mucc ayib, nekk ndam ci Afrique, ndam ci der bu ñuul, waaye ndam ci l'islam, ndamit ci yoonu murit, ndax liggéey bu rëy la. Xalif yëpp dugal nañ ci seen loxo. Président Wade dugal na ci loxoom ba muy toog, man mi ak sama gouvernement dugal nañ ci suñu loxo, waaye surtout taalibe yi liggéey nañ liggéey bu am solo. Xalif yi kenn ku si ne Taxawaayam rafet na ba tey ji Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké moo ko ubbi. Yàlla def nag tey ji la ñu daje toog man ak président Abdoulaye Wade. Boobu ba léegi ñu daje toog ci wetam, mu yëkkati kaddu yu am solo, di kaddu yoo xam ne mu ngi ñuy ñaan kenn ku ne ginnaaw bu ñu Yàlla defalee lim ñu defal ci àdduna te muy teraanga bu mat sëkk, ñu jàpp ne lépp lu am it nañ ko jàppe sunu borom rek te fas yéene ànd liggéey nekk benn. Loolu ndigal boobu mu joxe, fas yéene naa ko doxal. Président Abdoulaye Wade aussi jàpp naa ne te wax na ko it, fas yéene na ko doxal. Moo tax ñu rafetalaat ma ñëw gunge ko nag ba buntu këram. Ah, buñ fi jógee tam maa ngi koy lancer appel moom it mu seet si président de la République wala président de la République ñëw seet si ko ba tey, waaye ñu waxtaan ci mbiru réew mi, waxtaan ci lépp loo xam ne kanam la jëmale Sénégal, ndax li am solo mooy li jëmale Sénégal kanam. Waaw, li ci des yëpp nag jaar-jaar yeeg yooyu du mën a ñàkk, waaye mooy ñu xool ci kanam nuñ mën a def ba lépp lu ñu tàmbali woon ñu gën ko defar te lépp di bénéfice Sénégal.
Ànd bi rafet na, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay te gën a rataxal seen diggante. Ñu jàpp rek ni jumaa ju bees ji di Masalikul Jinaan ñu ngi ko inauguré tey ji ci ajuma ji. Julli nañ fa nag julli gu njëkk ci njiitalu ki nga xam ne moom lañ fa tànn muy imam bi di imam Serigne Bassirou Lo, muy kenn ci surtout Sëñ Touba Mbacke Khadim Rasoul, nataalam ak François Seck.
Ci njabootu Serigne Dame Abdou Khadre Lo la imam bi bokk. Moom mooy taawu Serigne Moustapha Lo, nekkit sëtu Serigne Touba. Serigne Bassirou Lo ngi gane àdduna Daaru Salaam Kayel, am na 60 at. Mu di kilifa boo xam ne ci këru diine la màggee ci ñaari wàllam yépp.
Sëñ Bassirou moo ma tudd, tuddee ma boppam. Léegi sama waajur bu jigéen mi ngi tudd Soxna Astu Mbakke, waajuru góor mi ngi tudd sëñ Moustapha Abdourahmane Lo. Ndax ki nga xam ne mooy sëñ maam muy sëñ Daam Abdourahmane Lo moo jàngal ñu bari ci njabootu sëñ Tuubaa gi. Mooy soxna Muslimatu, moo sëñ Murtala ñoo bokk waajur wu góor ak wu jigéen. Mu doonoon jigéen ju jàmbaare nag joo xam ne bari na lu ñuy def ci jamono ji fi mu toll nii te fekk na moom jiitu woon, xelam jiitu woon na ci. Doon na koo xam ne bàyyee woto daanaka ci moom lañ ko njëkk a gisee. Siiw na itam ci ne ku xereñ woon ci togg.
Lépp li aju ci xam-xam dafa mës a yitteel Serigne Bassirou Lo. Àddunaam yépp mu jagleel ko jàng ak ut xam-xam.
Nitu xam-xam lay nag, loolu moom laa seede ci Serigne Moustapha Lo. Ku amuk taalibe la. Moom mii ba muy tuut tànk maa nga Dar Salaam, ma toog nii mu ñëw sama néeg nii def yëfi kon yooyu di wëndeelu di fa ci ruum bi. Moom mii Serigne Bassirou Lo bu yàgg mu jóg na ma Seex Ndaam, ma ne ko Lo, mu ne ma doo may sa kaamil bi, ma ne ko déedéet, mu ne ma lu tax doo ma ko may, ma ne ko sëriñ bu mënut a jàng alxuraan du ma ko may kaamil. Loola jom la ci moom, fàttewu ko. Dem jàng ba mu wàccee alxuraan, woo Moor Kan ne ko boo demee neel Seex Ndaam na ma jox sama téere ba. Kon xam naa ci moom bëgg alxuraan, xam naa ci moom jom.
Biñ tolloo ci mën a jàng alxuraan, kër sëñ Soy bu lañ la yóbbu, foofu lañ njëkk a dale, waaye yegguñ fa noonu. Ginnaaw bi nag lañ ñëw kër sëñ Mor May Cissé ci sëñ Moustapha Guèye, foofu lañ jàngee ba mokkal alxuraan, bind fa ñaari kaamil. Ginnaaw bi nag ñu ñëwaat Touba ci kër sëñ Abibu, foofu lañ jàngee moom it def fa ay at. Soog faa jógee nag dem Arabie Saoudite. Ñu ngi nekkoon Riyad ci jamiatul imam Mouhamad ibn Saoud, foofu lañ amee licence ci littérature arabe.
Bi mu amee ay lijaasam yu njëkk ci kalaama arab la ko Serigne Mourtala Mbacke dénk Institut Al Azhar ba ca Ndar ci diiru 2 at. 2001 mu bàyyee ko fii dem Amérique, mu di tukki bu dajeek ñu taxawal kër Serigne Touba ca New York.
Ajjuma ju njëkk ji sëñ Mourtala moo ko jiite. Ajjumay ñaareel ji ñu nodd di ko xaar, mu yoon mu yem am ku mu yebal, nekkoon na mu ku ñu wax Seex Mbaj, nekkoon naa dem jiite. Biñ noppee mu sëñ Mourtala woo sëñ Mamor wax ko ne ko naa na wax mbooloo mi ne leen man na fi bàyyi ngir ma war a nekk imam bi foofa. Foofa nag 2001 ba 2013 foofa laa nekkoon.
Ci atum 2013 la ñibbisi Sénégal, dellu ci tool yi ak ci daara ji. Mu nekk ku sopp Serigne Fallou Mbacké, firnde bi mooy nataal bi mu def ci biir këram. Su weesoo wolof, Serigne Bassirou Lo dinay faral di làkk arab ak anglais.
Jiite na julli àjjuma bu njëkk ci jumaay Masalikul Jinaan ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général kullu murid.
Liñ jot ci ndigal ci sëñ bi, dafa am xutba boo xam ne sëñ Fallou moom la ubbee woon jumaay Tuubaa, moom la wax ne nañ ci barkeelu, bu noppee nag teg ci suñu waxi bopp. Li ma ci jot a préparé sama bopp moom mooy lu dëppoog bis bi nga xam ne moom la ñuy def tey. Lan lañ ci war a jàngate ak itam sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo waral yëf yi, yan étape la jaar ci Ndakaaru ak li ci juddoowaat. Weex daal lay son, ndax am na mbubb moo xam ne sëñ Murtala, sëñ bi ci boppam moo nu ko jox maanaam.
Ci dal ak woyof, Sëriñ Basiru Lo ñaan na taalibe yi ñu dalal gan yi, dal di def bis bi bis bu kenn dootul fàtte.
Bis la François Seck boo xam ne tamit kenn dootu ko fàtte, macha Allah. Ñu jàpp rek ñi Grande Mosquée Massalikul Jinaan di nag daal néegu Yàlla bu nga xamante ne rek kilifa yu murit yi dañu taxaw tembe ngir nag ñu toppatoo ko bu baax a baax. Daayiratul Nuuru Daayira ni ñoom door nañu ko toppatoo, waaye tamit aaraale ni ci seen wàllub kaaraange. Soxna Aminata Mbengue Fall Ndiaye.
Grande mosquée Massalikul Jinaan, ñu samp ko ci xolu quartier Colobane. Communauté mouride ak ndimbalu nguuru Sénégal dugal ci ay milliards et milliards ci sunu koppar. Tey jii nag, lu soxal wàllum yorin bi nekk ponk bu am solo.
Buñ defee néeg bu toll nii ci Dakar, yaakaar naa ni toutes les dispositions yi war a mën a am ba mbir mi ñu saytu ko ca kanam, lépp jëwriñ Mbàkke yu fay jël na ko. Ba tax na ci wàllu sécurité, loolu na ci seen xel dal, ci wàllu entretien, hygiène, na ci seen xel dal, ci wàllu lépp loo xamante ni yore nu barab bi la. Bu soobee Yàlla, taxawaay yépp jël na ko, te nu mënu ko digale rek daanu ko ànd ak moom jëfe ko.
Li ñuy faral di nommeeku, taalibe yi ñooy toppatoo li nga xam ni ñooy grande mosquée yi. Ci loolee sax, daayira Nuru Daarayni ci tàmbaleeg projet bi ba léegi, ñoom ñoo yore lépp lu jëm ci wàllum entretien ak kaaraange bâtiment bi.
Bi ñu pareegul rek, am na ñoo xamante ni ñi ngi fi tudd Nuuru Daarayni di entretien barab bi, ñii di ay góor, ñii di ay soxna, te lépp ñu ngi ko teg ci yoon. Jàpp naa ni nag kon nii ñu ko tàmbalee, alhamdulilahi, noonu lañ koy àggale. Te nag buñ waxee nag cet, jàpp naa ni ci diine la bokk.
Niñ ko nemmeekoo ci grande mosquée bu Touba, taalibe yi nag fas yéene taxaw temm ngir toppatoo Masalikul Jinaan.
Nga ca Touba dafa am daayira boo xamante ni ñoom ñoo fa nekk yor ko. Yaakaar naa ni nag daayira boobu, damaa jàpp ni jëwriñ moom tamit dana mën a fexe ba samp fi daayira boo xamante ni daañu mën a jël lépp luy charge.
Lu jëm ci wàllum yorin grande mosquée Masalikul Jinaan nekk nag loo xam ne soxal na lool autorité murid yi. Ñoom sax li ñu bëgg mooy ba bërëb bi di sell te ñu koy toppatoo ni mu ware ngir mën a dalal taalibu murid yi, waaye itam umma islamique bi yépp.
Jërëjëf soxna Aminata Mbengue Fall Ndiaye. RTS ak Touba ca kanam, ñoom nag dañoo fas yéene boole seen doole. Nag li leen tax a jóg, am kuréel la ba nga xamante ne rek lay soxali Touba daal moo ko tax a jóg. RTS fas yéene ko si jàppale. Mamou Sagna.
Ci partenariat bi ñu fas yéene amal ak Touba ca kanam, RTS jàpp na ni daal war na mën a gën a siiwal, dëgëral itam taxawaayu ñi nga xam ne ñoo di Touba ca kanam. Touba ca kanam mi nga xam ne boobu ak léegi dañ ko ràññee, xàmmee ko ci dogu gi nga xam ne dogu na ko ci yoonu ko murit.
RTS dina ci jàpp parce que jot nañ ay ndigalu suñu kilifa ci bopp bi muy Racine Talla, jox ñu ndigal yu leer nañ, des instructions fermes pour que lépp loo xam ne liggéey la boo xam ne lu jëm ci wàllu Touba ca kanam wala muy Touba en général daal, lépp lu ci jëm rek nañ ci jàpp ba mu mat sëkk. Wax ni ñu ngi ci seen ginnaaw, lépp loo xam ni kilifa gi nga xam ne moo ñu ŋànk ñu def ñun ñëpp, muy le khalife général des Mourides, sens bi nga xam ni fa la bëgg mu ñu dem fa rek, fa la ñuy dem.
Kilifa yi jiite Touba ca kanam ñoom it rafetlu bu baax a baax loxo bi nga xam ne RTS tàllal na leen ko. Wax nañu ñoom am nañ ci mbégte loolu te jàpp nañu ne ñoom Touba ca kanam ñoo ci gën a gis seen bopp.
Lu yàggut rek laa jóge Afrique Sud, man doon fa yaatal liggéey bi, waaye dañoo gis ne li ëpp ci télévision yi ñu fay jëriñoo RTS lay doon. Kon ñu jàpp ne partenariat gi bu ñu demee ba taxaw dana am njëriñ ci diggante ñaar ñëpp. Ñi gën a sàkku it yenn spectacle yi nga xam ne mi ngi am Touba Ca Kanam di ko def ci diaspora bi, ngeen ci seet nu ngeen ci mën a jàpp ci seen participation.
RTS ak Touba ca Kanam nag, bi ñuy amal partenariat bi nga xam ni lëngoo la, ñi ngi koy tàmbali ci inauguration grande mosquée bu Masalikul Jinaan. Mel ni nag loolu du yàgg rek, bëgg nañ ci gis njëriñ loo xam ne ku ci ne daa ci gis sa bopp.
Soxla na it ay jàngukaay, soxla na ndox mu neex te doy mooy jëme Tuuba.
Jërëjëf Mama Moussa Nia. Armée de l'air ñoom nag ab tiis tey ji la ñu xëyee, ñetti soldat ci ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci ab hélicoptère bu daanu ca RCA. Muy nag hélicoptère bu nga xamante ne rek tey ji si suba la daanu ci 490 kilomètre diggam ak capitale Centrafrique. Am na tamit ku si am ay gaañu gaañu. Ci ay leeral dañuy def lu ànd si colonel Aliou Ndiaye di directeur bu DIRPA ci téléphone waa rajo Sénégal.
Tey suñu benn hélicoptère bu demoon benn mission di dellu si, bi mu ñëwee ba war a posé wu ci benn aéroport ci dëkk bu ñuy wax Bouar, ci la am crash. Crash bi mu amee nag, ñu am si ñetti soldats yu faatu ak kenn ko am ay gaañu gaañu. Ki am ay gaañu gaañu nag évacué nañ ko ba pare. Te ñi faatu tamit, suñu état major mu ngi nekk en contact ak autorité onusienne yi pour fexe nu ñu rapatrier dépouilles yi. Lu mel ni bu xewee, muy ci suñu armée muy ci ONU, bu amee rek il faut ñu def enquête. Léeg-léeg condition ay météorologique mën na ko waral, parce que xam nga ci jaww ji dafa xaw a doy waar ni mu mel. Boo jëlee avion civil sax di nga gis lu ñuy wax ay trou d'air. Hélicoptère mën na ñëw bay waaj a terre, mu am benn coup de vent, mën na indi ay jéeya. Donc fi mu nekk nii xamaguñu, mënuñu wax lan moo ko waral. Lu bëre mën na ko sabab, waaye ONU dina mën ay enquête et su boobaa ñu mën a xam lan moo waral hélicoptère bi di am crash bi. Parce que ñun bu ñuy yónnee dafa am ay exigences ONU, ñun tamit dafa am ay exigences yu ñu am. Mooy ñi war a dawal hélicoptère yooyu ci mission yooyu, dafa am benn nombre d'heures de vol bu ñu war a totaliser. Il faut mu nekk ñoo xam ñoo xarañ bu baax. Donc généralement képp koo gis sélectionné ko dem dawal hélicoptère rek, ku xarañ lay doon. Donc généralement du ñu am ay inquiétude ci fànn boobu, waaye jéye moom bu naree ñëw ak ndogal Yàlla, kenn mënu ci dara.
Mu doon colonel Abdoul Ndiaye bu doon indi ay leeral. Dakar dina dalal 26 ci weeru octobre ba 2 fan ci weeru novembre salon bu économie sociale et solidaire. Lu toll si 400 exposant yu bàyyi ko Maroc ak Côte d'Ivoire dinañ fekk si waa Sénégal. Ñu ngi leen ci si xaar. Comité d'organisation bi nañu ko waajal bu baax a baax. Am na sax ab ndaje bu nga xamante ne am nañ ko ngir waxtaan si ak waa nguur gi ngir salon boobu jaar yoon. Umu Kasum Sall.
Salon africain économie sociale et solidaire bi war a am Dakar, ñoo ngi koy waajal bu baax. Ñi nga xam ne nag ñoo yor organisation bi, li ñu bëgg rek mooy lépp jaar yoon. Moo tax nag ci ndaje bi ñu doon def, service état bi teew fii, ñu wax leen rek li ñu xaar ci ñoom.
Ay problème de sécurité, bu ñu xoolee nit ñi ñuy xaar ñëpp mu doon 400 exposants, ak visiteurs yi ñuy xaar ñëpp mu doon 2000 exposants, ñu xam ne salon bi doonul lu ndaw, lu rëy la. Te problème de sécurité ci c'est un facteur de succès également pour événement bi. Problème sanitaire yi aussi, naka la ñuy def ba nga xamante ni bépp jafe-jafe bu mun ci am ñu anticiper ko, teg dispositif sanitaire sur place boo xamante ni dinañu mën a dimbale pour ñu régler problème bépp bu mun a am. Ak brigade des sapeurs pompiers dinañ fa taxaw, gendarmerie dina fa taxaw. Problème mobilité bi aussi, parce que Diamniadio dafa doon loo xam ne xëy na sénégalais yi miinaguñu di fa dem ci activité.
Liñ jot a tënk nag ci jataay bi mooy que ni ginnaaw ba dégloo ñi nga xam ne ñoo ŋànk organisation bi, ñu wax seen mébét, ñu wax activité yi ñu fay déroulé, gis nañ ni ñi nga xam ne ñoom ñoo fa jël parole am nañ engagement bu mat sëkk pour jàppale activité bi pour que mu réussir. Ñi nga xam ne jotuñoo ñëw ndaxte am na yeneen activités yu leen tënk, jàpp nañ ne ñooñu danañ leen contacter, danañ leen bind pour sensibiliser leen comme ni ñu ko defee nii autour de l'événement.
Lu toll nag ci 400 exposant ñoo ngi leen di xaar ci salon boobu nga xam ne nii bu Dakar bi mooy nekk ñaareel bi. Ka xalaat bi moo ngi juddu woon ci ab liggéey yoo xam ne ni ñoo ngi ko doon def ci groupe d'impulsion économique yu Maroc Sénégal ak Maroc Côte d'Ivoire.
Dëkk yooyu itam dinañu ñëw, waaye man dëkk bi nga xamante ni moom mooy organiser moom moo ëpp participation, ndax ñun 14 régions Sénégal la ñu bëgg a wone.
Waaw, secteur économique yi nga xamante ni économie sociale et solidaire daf ci yëngatu, muy agriculture, di pêche, di élevage, di services yi, les services numériques, loolu yëpp bëgg nañ ko wane ci salon bi.
Exposition commerciale, forum scientifique, loolu yëpp nekk ay activité yoo xam ne ni daañu ko fa amal ci salon boobu nga xam ne ni daa am ci 26 octobre jàpp 2 novembre 2019 fële ci centre des expositions bu Diamniadio. Ñi yor organisation bi nee nañu seen xel dal na.
Jërëjëf Oumou Kalsoum Sall. Mbëkk meek ndaw yi, fexe ba nag nañu gunge ndaw réew Sénégal yu nekk ca Maroc. Loolu la ñu waxtaane ñaareel bi ay yoon bi ñu amal ab ndaje diaspora bi nga xamante ne rek sa Casablanca ca Maroc lañ ko doon amalee, lëkkaloo si nag ak yenn réew yu ñu dendal. Muy nag daal dig daje bu nga xamante ne rek at bu jot dañu koy amal, ñu fexe ba daal naka la ñuy jàppale ndaw Sénégal yi nekk ca bitim réew. Philomène Constance Diagne.
Ci ñaareelu édition wu forum bu diaspora bi amee Maroc, daal nañu waxtaanee rek lépp lu soxal PSE, dugalum loxo ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais yu nekk ci biir Maroc, rawatina li nga xamante ne moom la ndaw yi migré di def ci wàllu liggéey fi biir pays bi nga xamante ne moo leen gàttandu. Daal nañu tamit waxtaanee lépp lu jëm ci seeni ay jafe-jafe.
Ndax sanu mbokk yi fi nekk bari nañu, am na suñu sonn, am na ñoo xam ne dañoo soxla ñu tegaat leen si yoon. Te pour tegaat leen si yoon, forum bi mën na doon un levier. Te levier boobu nag, pour mu mun a dox, il faut que lépp loo xam ne dañ ko fi wax, buñ si paree mu doon loo xam ne dañ koy appliquer. Te pour appliquer nag, mënuñu ko appliquer nekk Sénégal ne dañuy trouver des solutions ak problème yi fi am. Il faudrait que impliquer l'association, c'est-à-dire l'association des ressortissants sénégalais résidant au Maroc dans les actions à mener.
Njiit yi yore wàllu diaspora nag am nañu ay mbébét yu mag a mag, ba tax ñuy xalaat rek taxawal ay projet yu nga xamante ne dina yombalal sénégalais yi nekk bitim réew seen dund.
Boo xoolee résultats yu am daaw, vraiment mu nekk ay résultats yu am solo yoo xam ne yu encourageant. Te encore ma ñëw fi ak waa Direction générale des Sénégalais de l'extérieur ak partenaires yëpp ak suñu ambassade bi nekk fii ak consulat bi ak sénégalais yoo xam ne ñëw nañ fi teew pour xalaat, xool nan lañ mën a accompagner, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne nag dañoo am ay projets yoo xam ne ñu ko bëgg réaliser Sénégal. Parce que Maroc nag am na temps yoo xam ne dañu fi doon jaar rek pour dem biti, pour dem Europe, mais léegi am na ñoo xam ne ñu ñëw toog, am nañ fi ay étudiants yu bëri. Li ma xalaat, li ma bëgg, te yaakaar naa ne président également loolu la bëgg, parce que loolu la ñu instruire, ñu mën a am forum bu am solo, bu am doole, boo xam ne Sénégal lañ ko defee bii pas diaspora bi yëpp mën a ñëw, avocats yi nekk Sénégal, nekk bitim réew, médecins yi, cette diaspora scientifique et hautement qualifiée, moodu moodu yoo xam ne aussi ñoo ngi indi lu bëri ci biir réew mi, ñun ñëpp ñu xalaat.
Balay nag dëggalum programme boobule, daal nañuy wéyal waxtaan yi ci biir ndaje boobule, sénégalais yi daal di teewe bu baax a baax ngir rek mën a wax seeni ay soxla.
Jërëjëf Philomène Boy. Ci diggante 2014 ak 2019 gis nañu daal ñi faatu ci tali bi bari nañu loolu, buñ koy xayma toll na ci 2000. Mu doon loo nga xamante ne rek lu doy waar la, te nag dafa laaj taxaw seetlu. Moonte de nguur gi jël na ci ay matuwaay yu am solo, waaye ba léegi mbir bi dafa gën a tar. Mu doon nag lu nga xamante ni dafa yàq ay dundu, di faagaagal ay gént, waaye tamit di jaaxle loo ay njaboot. Dafa doy loolu nag di ab yuuxu goo nga xamante ne rek duñ koy jëmmal ci chronique bi ñu Amadou Aram Thiam di baaxee.
L'accident yoo xam ni bu ci gën a doy waar nga ni bii la, ñaata doomi aadama ñoo ci faatu bés bu nekk? Xayma ko dina jafe. Ñaata nit la ci seeni cër wàññeeku diggante l'accident yuy tali bi sooke, moto jakarta yi, géej gi ak fafal naaw yi? Lim bi jégg na dayoo. Waaye nag bu nu fàtte ni Sénégal nanu nekk, coow lu bari dañu ko aadawoo ci jéye bu amee, maa xam yi ku nekk fësal ci xam-xam, te bu jógee ci bérébu l'accident ba fàtte la fa xewoon te du sa jëlee benn jàngat. Ab pneu bu toj, ay frein yu baaxul wala moteur bu amee jafe-jafe, liy sooke l'accident yi bari na. Waaye li nu si gën a ràññee mooy nekkinu nit ki ci tali bi. Moo ne day nguurug Sénégal jël na matukaay yu bari ngir l'accident yi wàññeeku. Yeesal Parc oto yi transport yi ngir jële fi yu màggat yi, yokk jumtukaayu saytu bi, donte am na oto yu ci rëcc. Sénégal, 100 oto yoo jël, 56 bi rekk mooy jaar ci saytu bi. Atum 2012 ba léegi, gouvernement bi tabax na 1000 kilomètre ak 200 ci tali ak 200 kilomètres yu teg 22 ci autoroute, yeesalaat permis yi. Li accident yiy faat ci doomu aadama bari na, te Sénégal dina ci perte at mu jot ab tànk ci 100 boo jël ci PIBM. Ku nekk ci ñun war ngaa xoolaat sa jikko te defaraat sa nekkin ci askan wi. Ay oto yu sarse ba fees dell di romb contrôle ni mu ko neexee, ay permis yoo xam ni nu nu leen neexee nanu koy joxe ku leen neex, ñàkk yar gi nu nemmeeku ci tali bi ak yoon yi nekk ay gàllankoor yu kilifa yi war a jël ay matukaay yu dëgër. Lu tax mënunoo yamale xelu oto yi ci 70 kilomètre ci diirub waxtu? Mën naa nekk saafara ci mbir mi te aar bakkanu doomi aadama yi jar na ñu xool ko.
Jërëjëf Amadou Aram Thiam. Mu doon li nga xamante ne rek am chronique gu ajjuma ji la ñu ko tuddee, te nag ajjuma ju jot muy benn rubrique bu nga xamante ne rek rédaction bu journal télévisé dina leen ko baaxee. Mbokk yi, leen la indoon ci ay xibaar doo leen ko jottali. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaan guddib jàmm, salaam.